أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ni seetaan fii seen canal Banlieue TV, ñoo amaan mbégte ak contentement ñëw fas yéene jàkkaarloowaat ak yéen seen émission bii di Ndaw ak Diineem. Di sant Borom bi subhaanahu wa taala min may kàttan buñ fekkee, ñu koy ñaan Borom subhaanahu wa taala mu dëgëral kàddu yi, daa di may leen dégg ak togg. Comme ni ngeen ko xamee, seen émission bi di Ndaw ak Diineem kat dafa baaxoo woon ma doon mën ngeen doon gis rek may wax, waaye tey jii kat ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala danoo dalal benn ndaw si ndaw diiney lislaam, benn jàmbaar si jàmbaari lislaam yi. Mu nekk ndaw loo xam ne ngay góorgóorlu, ñu indi ko ngir mu wax ak moom, mu wax ak i moroomi ndawam si benn tom boo xam ne bu am solo la si jamono ji. Kon duñ def loolu, bàyyi ko rek mu nuyu Cheikh Mourtada Niane. Fali tafaddal maskuran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi azza wa jalla wa ahsana alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-'alimu al-hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna allahumma ilma. Mbokki jullit yi, mbokki auditeurs yi nga xam ne ñooy seetaan télé bii ñuy tuddee
Canal Banlieue TV.
Canal Banlieue TV, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di séq ak yéen jotaay bi nga xam ne ñoo ngi ko tuddee Ittewoo sa diine, mu aju ci loo xam ne dafay jëriñ ab jullit. Di nuyu ki nga xam ne moo ñu dalal, Cheikh Mouaz, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu def jotaay bi muy jotaay boo xam ne jotaayu njariñ lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mourtada, si nuyoo bu am solo boobu noonu, xanaa duñ def rek lu dugg seenu waxtaanu tey. Suñu thème mooy li nga xam ne mooy xam-xam, nga xam ni ñu bari si ndaw ñi léegi dañ koo sàggane. Ñu bëggoon laa laaj rek, buñ waxee xam-xam ci diine, nga wax ñu lan si namm, lan si jublu lii ñuy xam-xam, Cheikh Mourtada.
Alhamdulilah, laataa loolu dañuy jiital di wax ne suñu ndawi tey mooy suñu ndawi réew, ñëpp dañoo soxla woo xam-xam, waaye ñoom dañ ci rawati. Ndax boo xoolee li nga xam ne mooy moom ngay gis ci biir société bi, ci ay yàqu-yàqu yoo xam ne ci ndaw yi la, yàqu-yàqu yu pas-pas, yàqu-yàqu yu jikko, yàqu-yàqu yu comportement. Loolu daf lay jàngal ci ne soxla woon na xam-xam, soxla woon nañ xam-xam bu baax. Soxla woo gi nag du wut ne ñoom ñu yëg ne dañ ko soxla woo, waaye li nga xam ne moo di alwaaqi te mooy réalité bi nga xam ne moom la société bi dund tey, ci ngay xam ne dañ ko soxla bu baax a baax. Loolu kon di lay jàngal ci ne luñ gënoon a yokk sàkku xam-xam bi jamono ji ci la war a gën a yokk. Bu nee xam-xam nag, boo xoolee fi ñu xare baat bi, masdar la boo xam ne dafa jógee ci li ñuy tuddee alima yaalamu ilman.
Macha Allah, maanaam.
Maanaam moo di idraaku shay'i ala xaqiqatihi alladi huwa alayha, wala ñu ne idraaku shay'i ala ma huwa alayhi. Boo demee ci Cheikh al Imriti ci alwaraqaat, bi muy xamle xam-xam dafa wax ni wa ilmuna maarifatu almaalumi in tabaqat li wasfihi almaxtuumi.
Ci olof.
Sunu xam-xam mooy xam lu ñu xam. Waaye loola imaam Cheikh Salih al Usaymin rahimahullah dafa wax ne loolu du taarif ci xam-xam, ndax loolu lu ñu xam la ba noppi.
Luñ xam, xam lu ñu xam, loolu du xam-xam. Kon lay xam-xam dëgg-dëgg mooy dab mbir nga peeg ko te yaa réalité bi nga xamee ne moom noonu la demee.
Macha Allah.
Kon xam mbir ca nam demee. Suñ ne xam-xamu sharia nag mooy xam xam-xami sharia yi ca la ci Yàlla namm akub yonentam alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci gàttal loolu ci tënk rek moo di xamle lii nga xam ne moo di xam-xam.
Waaw, macha Allah, Cheikh Mourtada, am na solo. Xanaa ñuy gën di olofal baati rek, bu ko defee ñuy topp seen bi man see jëriñu, parce que ñu baree bari ñu ngi koy topp. Ginnaaw bu nga xamee lan mooy xam-xam ak dayo ji, lan ngay soññi ñaax ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ci sàkku xam-xam?
Comme ni ma ko waxee woon ci tàmbalimaay bi, ñu wax ne lenn lu nekk ab société mën na koo ñàkk te teewu koo am ak jëm ca kanam gis xam-xam. Lépp loo gis xam-xam moo koy doxal. Kon li nga xam ne moom la ñuy soññee di ko tàmbalee ci suñu bopp, ndaw loo xamee ne féeteguñ sax ci sàkku xam-xam, mu jëm ci mbooleem suñuy moroom, mooy nañ xanti woowaat sàkku xam-xam, rawatina xam-xamu diine, ndax loolu obligatoire la ci jullit bi. Suñ xoolee li njëkk a wàcc ci alquranul karim ji nga xam ne mooy dusturul muslimin, moo di fi nga xamee ne ci lu jullit ñi war a dellu mu leen di àtte, li ci njëkk a wàcc moo di juróomi laayaat yoo xam ne mu ngi ca suratul alaq. Jibril alayhi salaam dafa fekk yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xaaru Xiraa, jàngal ko laayaat yi te mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam.
Macha Allah.
Nee na ko jàngal sa boroom, jàngal sa boroom bi nga xam ne moo bind. Suñu boroom subhanahu wa taala mooy ki bind mbooleem lu nekk ci asamaan ak suuf. Jàngal sa boroom, sa boroom bi nga xam ne moo bind doomu aadama mu bàyyi koo ci alaq te mooy lumbu dareet. Taaga lañ dagg mais alaqin alaqatin la, mooy moo bind doomu aadama mu bàyyi koo ci lumbu dareet. Jàngal da nga xam ne sa boroom moo gën a tedd. Foofu lenn ci boroom xam-xam yi di fi jële ci ne ku jàng da nga tedd, ku jàng da nga tedd.
Macha Allah.
Moo xam dana yàgg, moo xam dana yéex, waaye ku jàng tedd. Jàngal sa boroom mi nga xam ne moo xamle nu ñuy bindee, moo xamal doomu aadama lu mu xamutoon. Kon su fekkoon xamul suñu boroom, su ne ko jugal woote, kami wooteel kum doon, kan lay wooteel? Kon da koo jàngal kan mooy boroomam ba noppi, jàngal ko ne ko moom mooy ki la moom, mooy ki def ci yow nangam ak sàngam, mooy ki def nangam ak sàngam, ba mu xam ne kii kat mooy boroomam. Mu ne ko ginnaaw xam nga ne mooy sa boroom nag, kon jugal nga dem woote ci. Kon loolu lam lay jàngal moo di sàkku xam-xam. Ginnaaw téere bii di alxuraanul karim xam-xam moo ci njëkk a wàcc, digle lu aju ci wàllu xam-xam. Kon lu ñuy jàngal mooy dañoo war a yittewoo fi ñu toll ci sàkku xam-xam. Beneen ba ci desaat moo di xam-xam ci boppam dafa doon loo xamee ne jullit bi daf koo mënta ñàkk ci mbir mu mën a doon. Loolu tax al imaam Ibnul Qayyim rahimahullah di wax ci madaariju salikin, nee na bokk na ci ngëneelu xam-xam rek moo di borom bi tabaaraka wa taala, waxuma la sax ci doomu aadama yi mais ci mala yi, ña ca am xam-xam da leen a gënal ci ñi amul xam-xam, da leen a gënal ci kaw ñi nga xam ne amuñu xam-xam. Mu ne booy rëbbu dawkat bi te mooy xaj bi, xaj bi nga xam ne dafa am xam-xam, sunu borom subhanahu wa taala moom la wax ne bu rëbbee lam rëbb na ngeen ko lekk. Bu rëbbee lam rëbb na ngeen ko lekk.
Macha Allah.
Yasalunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibat wa ma allamtum min aljawaarixi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum allah.
Macha Allah.
Kon li leen Yàlla xamal, bu fekkee da ngeen leen a jàngal bañ mën a rëbb, bu ñu rëbbee da ngeen koy lekk. Amma ki mënta rëbb nag, ki nga xam ne xamul ni muy rëbbee, lu mu lekk, lu mu rëbb meddi lay doon.
Macha Allah.
Kon ñi nga xamee ne cër yi lu ñu rëbb te ànd ak xam-xam dafay mën a jariñ doomu aadama itam, cëram moo di mooy rëbb, la muy rëbb moo di jëf yi. Jëf yi su fekkee àndut ak xam-xam rek, la muy doon, la muy def dafay nekk loo xamee ne ak yoon jax da ciy am, ak deltu ginnaaw da ciy am, ak wàññi ko bu baax a baax da ciy am. Kon la ñuy soññee suñuy mbokk jullit, suñuy mbokki ndaw, moo di ñu gën a xantewoo lii di xam-xamu diine, gën cee góorgóorlu bu baax a baax.
Macha Allah, Cheikh Mourtada, wax ji am na solo. Yaakaar naa ndaw ñi ni seetaan loolu rek doyoon na tey jii tem gën leen a ñaax ñu dem sàkku ji xam-xam. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, yàlla na Yàlla guddal fan wi, def la magum lislaam. Waaye dañuy dégg lu baree bari seen moroomi ndaw yi ndeysaan, xëy na yittey jamono wala bëgg a tekki wala kii da leen di tënk su baree bari ba duñu nga sàkku seen diine. Moo tax ñu bëgg laa laaj rek ndax nit ki mën na boole sàkku xam-xam diineem ak li nga xam ne mooy liggéeyal société wala àddunaam.
Naam.
Waaw, loolu dañuy wax ne lu mën a nekk la, ndax doomu aadama sunu borom subhaanahu wa taala da ko bind ci kaw suuf, wàcce ko fi ngir benn mbir, te mooy jaamu ko. Kon dafa am lu tax mu ñëw fi, am lu tax mu mën fee nekk. Borom bi nee na: wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li yaabuduun.
Macha Allah.
Bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu. Kon ci kaw suuf li ñu fi tax a wàcc moo di jaamu, waaye dafa am lu tax ñu mën fee nekk. Li tax ñu mën fee nekk mooy wut lu ñu mën a suturloo, lu ñu mën a dëgërloo.
Macha Allah.
Borom bi nee na: famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi.
Rizqi, aha.
Da ngeen dox ci wàggi suuf yi, ci wàlli suuf si, te lekk ci wërsëg yi.
Macha Allah.
Te lekk ci wërsëgu Yàlla. Moo tax lépp lu doomu aadama soxla, Yàlla nee na mi ngi ci kaw suuf, dalaa wax rek demal nga wuti ko. Wa qaddara fiha aqwaataha. Lépp loo xam ne suñ xel bu ca demee ñu laaj ko, borom bi nee ma def na ko ci suuf si. Wa aataakum min kulli ma saaltum wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Macha Allah.
Kon loolu li lay jàngal moo di daan doole mënta ñàkk. Comme ni nga xamee ne daan doole mënta ñàkk, xam-xam itam mënta ñàkk. Lii wane loolu mooy Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu, bi muy jébbalu boobu magum jëmm la, magum jëmm la bi muy dugg ci lislaam. Te teewut bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci xeet bi.
Macha Allah.
Te teewut da daan boole ab liggéeyam ak jàng. Dafa amoon benn su ngóoram soo xam ne moo daan liggéey, moo ko daan liggéeyal. Tey jii bis bii bu ñëwee, Umar ibn Xattaab dem, lam jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu ñëwee jàngal ko ko. Bu ñu xëyee dee suba, keneen daal di demaat, góor sa dem, su demee lam jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam jàngal ko ko. Kee wutu ko ci liggéey ba, kee wutu ko ci sàkku xam-xam ba. Te teewul ñoom ñaar dañuy complété. Kon loolu lam lay jàngal moo di liggéey. Dëgg la, foofu mën nañoo wax ne ki nga xam ne dara waragu ko, nga ne gone koo xam ne dooru fett, la gën ci moom mooy tafa ruux, ay waajuram jàppale ko ci sàkku xam-xam. Moo tax dañuy jàpp ne xam-xamu àdduna bii mooy aju ci wàllu français gi ci aju, dañuy jàpp ne ci la tedd nga gi nekk moom kese, waaye xam-xamu diine kenn du ko jàng di torox. Doo ma mas a wax benn borom xam-xamu diine bu jàng xam-xam te di ko jëfee torox ci kaw suuf. Loolu du mas a am ci kaw suuf.
Déedéet, déedéet.
Kon loola lu mat a bàyyi xel la. Bu dee koo xamee ne ndaw la soo xamee ne day door a fet, nañ ko dimbale te orienté ko mu jéem a jàng xam-xamu diineem boole xam-xamu àdduna. Su dee koo xamee dem na ba jëm mag, nga xam ne nag yitte woo na, dem na bàyyiwaat xel xam ne xam-xamu diine mënut a ñàkk, fekk mi ngi ab liggéeyam bu mu ko dagg. Li nga xam dañuy jàpp lenn ci ndaw ñi nga xam dañuy bay ba nekk ci ay entreprise yu mag, nekk ci ay wasifa yu mag a mag, ay yoo xamee ni ay liggéey la, seen xel ñëw ci rek sàkku diine, ñu dañuy bàyyi lépp, loolu njuumte la.
Ah, macha Allah.
Mënees na ko boole sàkku xam-xam, waaye nag la jaadu mooy fexeel ba sa xam-xam du yàq sa liggéey, waaye fexeel ba sa liggéey du yàq sa sàkku xam-xam.
Macha Allah, Cheikh Mourtada, am na solo trop trop. Yàlla na Yàlla fay. Xanaa ñu dàqanteeg waxtu wi rek, parce que ay minutes la. Bu ko defee rek nga wax ñu tuuti rek fi nga xam ne mooy ngëneelu xam-xam, boo ci mën a baaxee moo koy ndaw yi pour gën leen a soññiwaat, comme soññ nga leen sàng sax, mais gën leen wax ngëneel li, parce que xam ngëneel dina dimbali nit ki mu sawar li muy def.
Lu wér a wér la, Cheikh Mouaz. Ngëneelu mbir buñ koy wax mooy daraja ji nga xamee ne loolu am na ko, wàccuwaay bi mu am ci lislaam wala ci doomu aadama yi rek. Xam-xam buñ koy wax, wàccuwaay bi mu am moom ci jëmmi boppam rek, Yàllaa ko yonentam ñoo ko ko jox. Doy na sëkk rek. Sunu borom subhanahu wa taala la gën a màgg ci li ñuy seedaloo te mooy tawxiid, Yàlla daf koy seedaloo borom xam-xam yi. Shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qaiman bil qist.
Macha Allah.
Borom bi seede na ci ne moom rek mooy Yàlla, benn buur buy jaamu ci dëgg bu dul moom. Malaaka yi itam seede ko, waaye itam borom xam-xam yi seede loola. Su fekkee Yàlla da leen dugal ci la gën a màgg ci li ñuy seede woo, loolu da lay wan li nga xam ne moo di ngëneelam.
Macha Allah.
Beneen ba ca desaat moo di borom bi subhanahu wa taala dafa yëkkati borom xam-xam yi, jox leen ay daraja fii ci àdduna ak àllaaxira. Képp ku jàng xam-xamu diine, nit ñi xam la ak ñàkk laa xam, sunu borom yëkkati na sa daraja. Moo tax képp ku jàng xam-xamu diine di ko jëfee, bis dana ñëw suñu borom feesal ko, yëkkati ay darajaam ci kaw suuf. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax mufassiru di wax ni suñu borom day yëkkati seen daraja fii ci àdduna ak fii ci àllaaxira.
Macha Allah. Macha Allah.
Bokk na ci nga leen xam-xam rek mooy képp ku ko am xam-xamu diine, kooko rafetal njort ci ne Yàlla dafa sàkku ci yow, dafa bëgg ci yow aw yiw. Ca al Buxaari, saxiixul Buxaari, al imam wala Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhu dafa dégg ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ne: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin.
Macha Allah.
Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin.
Macha Allah.
Ku Yàlla namm ci moom aw yiw, daf koy déggloo diine. Dellu waxaat ci beneen xadis boo xam ne Abi Darda moo ko nettali, imam Ibn Hibbaan wéral ko ak ñeneen.
Mu wax ne
Mhm.
Ku jaar ci aw yoon di sàkku xam-xam, yoon wu ko jëmale àjjana day yomb, parce que xam-xamu
ku jaar ci aw yoon di sàkku xam-xam, yoon wu ko jëmale àjjana day yomb,
Macha Allah.
diine boo ko xamee da ngay
parce que xam-xamu diine boo ko
Mhm.
xam yoon wu jëm àjjana, te bu la Yàlla defalee
xamee da ngay xam yoon wu jëm àjjana,
Mhm.
tawfiq soobu.
te bu la Yàlla defalee tawfiq soobu ci day yomb ci yow.
Mhm.
Dellu waxaat ne borom xam-xam sàkku xam-xam bi buy romb ci yoon wi di dem,
Mu dellu waxaat ne boroom xam-xam sàkku xam-xam bi buy romb ci yoon wi di dem,
Aha.
malaaka yi dañuy teg seen laaf di ko màggal
malaaka yi dañuy teg seeni laaf ngir di ko màggal,
Macha Allah.
ngir kontaan ci li muy sàkk.
ngir kontaan ci li muy sàkku.
Mhm.
Daan ne borom xam-xam bi ni mu gënee ci jaamu Yàlla te amul xam-xam, mu ngi mel ne
Daal ne boroom xam-xam bi ni mu gënee kii jaamu Yàlla te amul xam-xam, mi ngi mel ne
Mhm.
weer wi ni mu gënee mboolem biddiw, rawatina bu nekkee
weer wi ni mu gënee mboolem bidiw yi, rawatina
Mhm.
ci Laylatul badr, muy guddi fukkeem ak ñeent.
bu nekkee ci laylatul badr, mooy guddi fukkeem ak ñeent.
Ñeent, aha.
Daan ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, borom
Daan ne boroom xam-xam yi ñoo doon yonente yi,
Macha Allah.
xam-xam yi ñoo doon yonent yi.
boroom xam-xam yi ñoo doon yonente yi. Te laataa loolu daa wax ne boroom xam-xam yi mbooleem di nekk ci asamaan suuf dañ koy jéggalul Yàlla, ba ca jën ya nekk ca géej gi.
Mhm. Géej gi, macha Allah.
Kon loolu daf lay wax ne daf
Sàkku xam-xam.
Ngëneel la, macha Allah.
lay wan nga ne sàkku xam-xam.
Yemul ci loolu, mu ne borom xam-xam yi ñoo doon
Yemut ci loolu, mu ne boroom xam-xam yi nag ñoo doon foofu yonente yi. Kon fa la nga neen la yem.
Ah, wallaahi.
ab yonent bi nga xamee du juum ci kaw suuf, Yàlla sant gën ci kaw suuf ni ko Yàlla waxee.
Ab yonente bi nga xamee ne du juum ci kaw suuf, ci la ko Yàlla sant, mooy ki gën ci kaw suuf ni ko Yàlla waxee, wa kullan faddalna ala alaalamin ci suratul an'am.
Macha aha.
Su fekkee yaa doon seen yaa leen doon ci xaal, doon leen ci
Su fekkee yaa doon seen, yaa leen doon ci xaal,
Mhm.
xam-xam, mooy borom xam-xam bi fi nekkee suñu borom dafay ba ci desaat mooy
doon leen ci xam-xam, mooy boroom xam-xam bi ñu fi nekkee suñu borom day téye mbugalam.
Mhm.
Beneen ba ci desaat mooy dañ leen doon ci xam-xam.
dañ leen doon ci xam-xam. Moo tax inna
Mhm.
Moo tax inna nahnu ma'ashira al anbiya la nuras
nahnu ma'ashiral anbiyaa laa nuras
Aha.
kon liñ bàyyi ci xeeti alal sax
ma taraknahu sadaqa.
Mhm.
Kon liñ bàyyi ci xeeti alal sax deesu leen ci doon, lañ leen doon rek moo di xam-xam.
Dina si doon.
yonente yi bàyyiwuñ
Mhm.
Moo tax ma ne yonente yi bàyyi wuñ fi
maanaam wurus
Mhm.
maanaam wurus wala xaalis buñ leen
xaalis doon doon
Mhm.
di donne.
wuñ wurus xaalis,
Aha.
Kon dondale wuñ wurus ak xaalis, lañ fi bàyyi pour ñu mën leen cee donne moo di xam-xam.
lañ fi bàyyi pour ñu mën leen cee doon mooy
Kon ci loolu mën a génn nga jël nga cër boo xam ne bu lew la.
Macha Allah.
Kon loolu dafay wane nga leelu xam-xam, Cheikh Mouhamed.
Macha Allah. Macha Allah, Cheikh Moussa, waxtaan wi am na solo. Yaakaar naa ñi ko doon topp fii seen canal Banlieue tamit di ngeen si am lu ngeen jàngee bu baax a baax a baax. Ñuy ñaan borom subhanahu wa taala mu yàgg ko taxaw yokk xam-xam bi, parce que ba léegi moom miy wax ak yéen ngeen jàpp borom xam-xam bu mag la, macha Allah. Donte xam-xam baa ngi fi, mi ngi sàkku xam-xam ba léegi, ñoo bokk fee fu ñu nekk di sàkku xam-xam. Ñuy ñaan borom subhanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla yeggale si borom xam-xam yooyu muy tudd, wala mu am lu mu jël si ñoom. Yéen ñu doon topp fii seen canal Banlieue TV, lii daal lañ indi woon si njëriñ li nga xam ne mooy xam-xam ak lim amee njëriñ si kaw àdduna, waaye ndaw li ni mu waree farlu lool si kaw si xam-xam. Xam naa duñ tàggatoo loolu rek, dañ koy bàyyi mu jël kàddoom gu mujj, mu jaare fa daal di ñaaxaaleen moroomi ndawam jamono ji nga xam ne fitna am na wala ay xëccoo, mu daal leen ni am lu mu leen dénk, daal di fay jaaro tàggoo incha Allah.
Xam naa bala ñoo tàggoo dañuy wax Cheikh Mouhamed xam naa dafa li naan soppe moom buy tagg kenn du xam fu yem, waaye
Xam naa bala ñoo tàggoo dañuy wax rek Cheikh Mouhamed, xam naa dafa li naan soppe moom buy tagg kenn du xam fu muy yem, waaye xam-xam moom eggaguñ fa,
Macha Allah, mu ngay
ca lu bari. Xanaa dañuy
eggaguñ
macha Allah.
góorgóorlu li ñuy soññee rek ci xam-xam, dañuy doyloo waxi al imaam
ca lu bari. Xam naa dañuy góorgóorlu rek. Li ñuy soññee rek ci xam-xam, dañuy doyloo rek waxi al imaam Ibnul Qayyim ca Miftaaxu Daari Saada.
Mhm.
Day wax ne xam-xam mooy njiital jëf, moo koy wommat, jëf moo koy topp.
Mhm. Aha.
Bépp xam-xam boo xamee ni
Mhm.
Bépp xam-xam boo xamee ni wala bépp jëf joo xam ne àndut ak xam-xam du jariñ doomu aadama,
Mhm.
da koy lor.
Macha Allah.
bal da koy lor, daf koy lor.
Mhm.
Salafu saalih daan waxe
Mhm.
Ni ko salafu saalix daan waxe, man abada Allah bi gayri ilmin kaana mimma yufsid akthara mimma yuslih.
Aha.
Képp ku jaamu Yàlla te tegu ko ci xam-xam, la muy yàq moo ëpp la muy defar.
Mhm. Macha Allah.
xam-xam
Kon xam-xam,
Mhm.
ci boppam
jëmmi xam-xam ci boppam dafay rawante.
Mhm. Mhm.
dafay rawante, wala jëf ci boppam
Xam-xam dafay rawante ci nangu,
Mhm.
dafay rawante ci Yàlla nangu gi koy nangu,
wala jëf ci boppam dafay rawante ci Yàlla nangu gi mu koy nangu ak
Mhm.
ci fan ci côté
delloo gi mu koy delloo.
Mhm.
Ci fan ci côté dëppoo gi muy dëppoo xam-xam ak ñàkk dëppoo xam-xam.
dëppoo gi muy dëppoo xam-xam bépp jëf ju dëppoo xam-xam,
Mhm.
Bépp jëf ji dëppoo xam-xam kooku suñu borom daf koy nangu,
Mhm.
waaye xam-xam bu dëppoo
waaye bépp jëf joo xam ne dëppoo wut ak xam-xam suñu borom du ko nangu.
Mhm. Mhm.
gànjaru
Loolu muy wax ju gànjaru yoo xam ne maa ngi koy dénk sama bopp, ko dénk mboolem suñuy moroomi ndaw
Mhm. Mhm. Mhm.
xam-xam bu baax.
ñu sàkku xam-xam gën ciy góorlu bu baax a baax.
Beneen bi ci desaat mooy li ñuy soññee ci wàllu
Beneen bi ci desaat mooy li ñuy soññee ci wàllu fitna bu amee,
loola moom dafay
Mhm.
loolu moom dafay tomb boo xam ne dafa bokk ci tomb yu mag yi yoo xam ne suñuy boroomi xam-xam lañ cay wax daanaka mooy gën a ëpp solo.
boo xam ne dafa bokk ci tomb yu mag suñuy borom xam-xam mooy gën a solo. Waaye nag am na ci tomb boo xam ne mënees na caa wax, mooy ñaari tomb rek yu
Waaye nag am na ci tomb boo xam ne manees na caa wax,
Mhm.
gàtt.
te mooy ñaari tomb rek yu gàtt.
Tomb bu njëkk ba moo di
Mhm.
Tomb bu njëkk ba moo di fitna bala moo ñëw
Mhm.
nan la ñuy taxawee.
nan la ñuy taxawee.
Mhm.
Fitna bala moo ñëw, yoon bu ñuy jaar ba mucc ca dañuy
Fitna bala moo ñëw, yoon bi ñuy jaar ba mucc ca dañuy dellu ci boroom xam-xam yi.
bu fekkee dañoo dellu ca ñoom,
Mhm.
Bu fekkee dañoo dellu ca ñoom,
orientation yi nga xam ne ñu ngi koy
orientation yi nga xam ne ñi ngi ñu koy jox ñu jéem a jaar foofa,
fa jaaree, incha Allah
Mhm.
suñ fa jaaree fitna insha allahu taala du ñëw.
Mhm.
Loolu borom bi di wax ne wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi ataau bi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum.
Mhm. Ila ulil amr. Aha,
Su mbir ñëwee, moo xam ragal la
macha Allah. Aha.
Su mbir ñëwee, moo xam ragal la wala kóolute,
wala kóolute,
Mhm.
dañ ko war a delloo ci borom xam-xam yi ndax ñoom ñoo koy xam.
Beneen ba ca desaat mooy bu demee ba fitna ba ñëw
Mhm.
Beneen ba ci desaat mooy bu demee ba fitna ba ñëw nag, ndax borom bi nee na wattaqu fitna
nag, borom bi neen wattaqu fitna
Mhm.
laa tusibanna alladina zalamu minkum xaas, wattandiku leen
Xaasa, aha.
du jaagee mooy bu ñëwee yow laataa muy
fitna. Wattandiku gi du jaagee ne mooy bu ñëwee
Mhm.
ñëw ngay
Waaye laataa muy ñëw, ngay fexe ba bu mu ñëw. Ndax fitnatan la wax, maf'uulu bihi la, waaye dafa nekk nakira. Kon fitna jum mën a doon na ngeen ko wattandiku. Ndax bu ñëwee ña tooñ du yem ci ñoom. Loolu wolof yi di wax ne fitna du yem ci mbaggu
ay yem si.
Fitna du yem, ay du yem ci bopp borom. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Kon bu ñëwee la war ci ñun moo di noppi ak dal ak yem ci suñuy kër. Buñ ci dugal suñu kàddu, buñ ci dugal suñuy jëf, buñ ci dugal suñu dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la santaane. Fitna bu ñëwee, ka tëdd moo tane ka toog, wala ka toog moo tane ka taxaw. Ka taxaw moo gën kay dox.
Kay dox.
Nee na kay dox nag moo gën kay waaxu jëm ci. Kon loolu lam lay jàngal mooy fitna bu ñëwee, la war ci ñun mooy di dal te bañ a jëm ci fitna ja, saqoog suñuy kër, taxoog jaamu Yàlla ak ñaan suñu Borom subhanahu wa taala jële ko fa. Kon di tàggatoo ci foofu, di gërëm canal bi ñuy wax canal Banlieue TV, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu doole leen xéewal, doole leen barke, doole leen jëriñ ci seen liggéey.
Macha Allah. Amiin, amiin.
Di la sant yow itam.
Macha Allah.
Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñun ñoo lay sant bu baax a baax, di jéggalu waat. Xam naan ñàkk yitte ak ñàkk temps gi, waaye yal na Yàlla fay yiw tànk yi nga dox ak lii nga fi jotle si xam-xam ak njariñam. Yal na Yàlla may dégg ak topp ñi koy diglu. Kon mbokk yi ñu doon topp fii seen canal Banlieue TV, lii lañ indiloon. Lu si jub si borom bi la, lu si dëng si ñun ñi ak seen gàtt xam-xam. In uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.